Xar mi bokk ngeen parce que mammifère la. Mammifère mooy ñi nga xam ne dañuy jur, dañuy ëmb seen doom yi ba noppi di leen nàmpal. Loolu mooy mammifère, mammaire, tu vois. Léegi ñu ne la kooku bokk ngeen, waane golo yi si biir mammifère yi lañ bokk, ñoom nga gën a jegeñ. Mi ngi mel ne ñu ne la yow sa kër baay waa ak sa kër ndey, yow sa kër.
Non, man laajuma loolu, lan leen gën a jigéen, maanaam dama bëgg laaj ci golo yi ngeen jógee wala.
Déglu ma, déglu ma, maa ngi lay tontu de la question.
Waaw, nu nga la bokk si golo yi rek mu jeex.
Waaw, mais loolu nga bëgg, nee naa la duma loolu moom doo ko dégg. Da ngay déglu léegi ma leeral la mbir mi nan la demee. Maag logique ñoo bokk li ñuy wax, na leer sa bopp léegi.
Non, logique moom li wax dafa leer. Logique moom dañu si golo leen jógee ñun ñëpp. Ay golo lañ, àgg na ci ay golo lañ.
Dama ne ay golo lañ, waaw.
Léegi leer na, léegi leer na, ay golo lañ, léegi leer na. Logique, góor gi yéen a bokk lu ngeen di wax.
Déglul, parce que logique dafa dem.
Waaw, léegi d'accord, léegi Moustapha, micro bi, léegi golo ñëw.
Ñëw ma dàq ko de.
Moustapha, xaaral, léegi golo, xaaral bi yóbbu golo gi ci kër gu mag, golo gi léegi golo waxal golo. Demal ci kër gu mag.
Gan golo la? Ah, man la, waaw, grave. Xam nga loolu ma si léegi déglu leen, déglu leen. Léegi li leen logique bëgg a wax, doo demee ci français, yéen ñi dégg tubaab yëpp wala xaw ma wan làkk ngeen dégg, boo leen demee ngeen def si recherche. Effectivement, su may amoon jot ni mën naa taal sama écran moo won leen ay schéma ou bien des trucs comme ça yoo xam ne daf lay jox classification bi mu lay wax nii. Léegi nit fan lañ koy dugal? Si grand singe lañ koy boole, yaakaar naa cinq lañ, xaw ma ñaata lañ, j'ai oublié le nombre, mooy chimpanzé yi, bonobo yi.
Léegi góor gi, li ma bind nii thème bi baax na, li ma bind nii baax na, n'est-ce pas, titre bi?
Débat golo yi ak nit ñi. Waaw, defal lool su fekkee ne loolu moo leen di bëggal, loolu pas mal. Léegi du coup doo demee si français wala nga dem ci Wala nga dem ci anglais, amaana baat boobu noonu nga fay fekk quoi.
Mohamed, sérieux quoi.
Ñoom buñ demee ñoom di ko wax, kenn du ñëw naan la golo kat la wax, ñun kat du jaay golo. Affaire yi day metti si ñoom, duñ dégg fi nga bëgg a waxee. Mi ngi mel ne ñu ne nit ki bàyyi ma la wala mala la, loolu mënoo leen ko dégg. Xam nga loolu doo leen ko dégg. Logique, xam nga ne ñii nii doo doon toog fii ba suba naan leen nit mala la, duñ ko comprendre. Pourtant c'est facile à comprendre, si animaux yi la bokk. Du coup foo jaar nga wut baatu animal boobu noonu lan lay tollool ci wolof, ngeen del ko mala wala bàyyi ma wala xawma noo ko mën di woowee. Ñoom duñu ko mën a comprendre parce que jàpp nañ ne ñoom bokkuñu si. Doo leen ne nit bàyyi ma la, ñoom fii ba géej gi di fer duñ ko nangu. Jaaru ko, danga koy contourner feneen ngay nga leen koy indi la. Xawma ban baat ngay créer, mais bul doo jëfandikoo baat boobu, ils vont jamais comprendre. Peut-être en science doo demee nga toog ak ñoo xam ne ñu sérieux lañ, dinañ comprendre li nga bëgg a wax.
Góor gi, logique moom moo wax ne ñun ay animaux lañ wala du loolu? Loolu laa comprendre léegi.
Nit si Boppam si animaux yi la bokk, effectivement.
Ah ok, d'accord.
Ouais, kenn les animaux groupe la, groupe animaux yi groupe la. Léegi groupe boobu na, groupe boobu nit si la bokk. Léegi de la même manière tamit golo yi leen logique bëgg a wax, doo demee ci français grand singe lañ koy woowee, les grands singes. Doo demee nit si boppam, espèce humaine yi si foofu noonu lañ bokk. Léegi nag doo ñëwee ci wolof ngay wax ak koo xam ne moom déggut daaj, danga naan ko déggal waa ji naan ma c'est faux, montu wax ma lan moo nekkul dëgg si li ma wax. Soo demee léegi
Xool seen mbokk yi, góor gi.
Waaw, déglu ma s'il te plaît, ma leeral la.
Mais góor gi ñaaw ngeen, góor gi, laa ilaha illallah.
Yow Mohamed, yow ci ñi nga bokk ni man gola.
Man kay ci nit ñi laa bokk. Góor gi, yow yaay kat ci ñi ak logique. Xaa logique moo tax góor gi moo toog nii. Yéen li ngeen bëgg a jigéen, mais ñaaw ngeen de barke, xoolal kii, xoolal góor gi.
Mais logique fu mu jëlee jooju wax?
Doo leen ba ma àggale. Fi mu toll nii li ma nar a wax moom dara la si nar a jàpp, damaa nar a sonal sama bopp ba pare te du li may wax du si jàpp dara. Léegi Mohamed, kon yàggolo yéen a bokk. Mi ngi mel la ñu ne la sa kër ndey.
Déedéet, déedéet, man kay bokkuma golo. Jo jëlal misaal bi si góor gi, man kay bokkuma golo, jëlal ci góor ci logique.
Waaw, mi ngi mel ne ñu ne diw wala alaxam wala nit, waa nit, bàyyil ma jël ko si nit. Nit day am kër ndeyam nga xam ne ñoom la gën a bokkal, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Am na ñeneen ñoo xam ne baay la bokk ak ñoom, am na ñeneen ñoo xam ne maam la bokk ak moom, la bokk ak ñoom, muy nekk ay doomi nijaayam, doomi bàjjenam ak yooyu noonu. Ah, mbokk mi mujj na wàcc finalement, xam naa livre bi mujj na mat. Ah, gars yi ko wàccee.
Maa ko wàcce jox ceddo place am.
Léegi
Ci loolu fi lay fanaan.
Fi lay fanaan dem. Léegi ni nga amee say doomi nijaay, am sa doomi bàjjen, am sa ay nu mu tuddati sax, ay ñoo xam ne say maam la ñu nekk, cousin yu éloigné, am ñoo xam ne saw askan la ñuy nekk. Askan wi mooy ñi nga xam ne yéen a bokk aw sant, loolu mooy saw askan. Am ñeneen ñoo xam ne ab dëkk ngeen bokk, yéen a bokk peut-être maam ju sore, yéen a jugeendoo Misira, Égypte, gàddaay seendoo nu mu tuddati sax, Sénégal. Am na ñoo xam ne am réew ngeen bokk, am na ñoo xam ne yéen a bokk kembaar gi mooy continent bi, am na ñoo xam ne yéen a bokk àdduna si. Nii nag la mbir mi demee. Nit ñi dañoo nekk ci benn groupe bu ndaw ñu koy woowee nit. Boo génnee groupe boobu noonu, ñi ngay gën a njëkk a dajal mooy yeneen xeeti nit yi la waxoon, muy l'espèce homo. Boo génnee foofu nga tase les grands singes yu leen logique di wax, muy yeneen.
Mami laa bëgg a gis ba woowee ko golo si boole ko si golo yi ndax mu mer. Mami laa bëgg mu ñëw ci live bi rek.
Xam nga xam Pourtant li ma la Ah, grave, man léegi bàyyi naa mu sedd, man je suis sérieux là.
Non, yëgalal off ni, yëgalal off ni.
Off.
Ngeen nekk ci di kaay wax.
Non, waxal, continue. Off ni mooy kan?
Mais mais Logique.
Baax na gét na.
Waaw.
Logique. Kii comme yéen jàng, yow jànkatu arab dinaa leen dégg yéen jànkatu yéen dinaa dégg yéen jàng.
Dana leen fa jaare def ay yéefar, lu leer laa la wax.
Dégg nga.
Jaar nañu ci diine sottiwul léegi.
Allez-y.
Xaaral.
Nañ déglu dëmm bi ba xam.
Nit ñi kan moo ci may ci xaar, nit ñi kan moo ci mën a may ma jël benn golo? Oustaz Mor Gueye moo ngi fi wala jàpp?
Mën nga maa lool.
Xam nga
Man mën nga maa wàccee.
Non, golo yi, non, golo yi toog leen, golo yi toog leen baa mu jël si wàcc nit ñi rek.
Non, mais damaa bëgg a laaj logique moom jàng na arab, dafa ma ne danaa ko dégg muy tari ay yooyu, mais xaqil ak xayru xaqil looy la defee logique.
Suba jaare ba léegi ñu ngi def ay yéefar léegi.
Ah, dama ne xanaa mooy kuy xeloo ku dul xeloo wala.
Diine loolu mooy fitna bi.
Golo yi ci xaqil lañ bokk wala?
Ah, ñun ay golo lañ de, dañuy xelu de.
Non, golo yi ngay romb ci àll bi ñuy war di cere ci garab yi, foo leen boole?
Yeneen yi lay wax, yeneen yi.
Ah waaw, dañuy xelu kay.
Donc kon comprendre que les arab bi woowee xaqil ak xayru xaqil.
Ah, yaakaar naa.
Ci compréhension boobu la, maanaam ci lay bokk moom.
Ah déet, loolu nga wax, man xaw ma lan nga ci bëgg a dama yaakaar ne ay arab nga làkk rek, mais bu fekkee c'est un concept boo
Non, wax nga ko, xam nga li parce que
Pourtant nag Mohamed, góor gi li mu doon wax lu am solo la, wóor na Yàlla, da ngeen wax ay wax.
d'accord, mais loolu du waxu arab kese. Ah, ñëpp
Ah.
Ah, daa mel ni kii daa yéeg de, sëñ Ceddo. Sëñ Ceddo, da nga bëgg góor gi continuer, góor gi wéyal, daaneel la.
Waaye man damaa sonn, Mouhamed, da ngay wax après mu ñëw indi benn image nañu xoolal kii moo si kan reetaan.
Waaye loolu lay def de kii.
Mohamed Mohamed, da ngaa waroon affiché golo gi rek te bañ cee wax.
Mais man attends, man Irada
Boolee wax affiché golo gi rek te bañ Waaw.
Irada nag, yow dafa mel ni bindkatu livre nga de. Yow yàgg waa ji fi wàcc léegi da nga yaa ngi laajaat mel ni luy rattrapé am loo doon bind ba mu yàgg xamantoo ko, nga ne xaaral ma laajaat. Da ngay bind wala?
Non, damaa doog egsi ci waxtaan bi rek, xaw ma nu affaire yi demee, damaa génn.
Wax nga dëgg, Soxna see la doon woo.
Bi ma téléphone laa génn. Boobu laa génn, maa ngi doog a ñëw nii.
Waaye de nee na doom yi lay bindal livre, ndeysaan. Xam naa daal njaboot nag, gis nga njaboot de lu si lu nekk la lay dugal.
Daa tiit, daa jàpp ni doom yi dañuy kii, mu ne xaaral ma ñëw anticiper, ñëw bind, ñëw yóbbul leen ko, préparé leen.
Ndeysaan, njaboot si lu ne la lay dugal, ndeysaan.
Wéyale leeral gi nga doon leeral ni ngeen nekk ay golowaay.
Déet, bàyyi ma, man pare naa si waa ji, pare naa si. Nu nag golo yi ñoo bokk daal, loolu moom na leer seen bopp yéen ak.
Yow xam nga lan nga waroon a expliquer.
Waaye yéen ak xaj bi nekk si kër gi yéen a bokk, nun ak xaj bi nekk si kër yi ñoo bokk, ñun ak ginaar gi nekk si kër gi am nañ maam, ñun ak nu mu tuddati sax.
Déedéet.
Déglu rek, déglu rek ma àggale.
Metti ci gars yi, déglu rek.
Non, day metti si gars yi. Pourtant indil naa leen kër ndey, indil leen kër baay, indil leen ñi nga xam ne yéen a bokk maam, say doomi nijaay, say doomi bàjjen.
Pourtant góor gi fi mu toll nii ah.
Indil naa leen askan, indil naa leen ab dëkk, indil naa leen am réew, indil naa leen kembaar, indil naa leen àdduna bi yëpp. Loolu nag xanaa nag dajal naa lépp nag, duñ ma bàyyi woon léegi mën naa ko indi feene étage bu nekk ma ne la fii lay tollal.
Góor gi am na golo gu duroog yow de.
Nit ñi chaque jour loolu dañ koy jiiñante ci seeni biir wax, mais dañ ko dul bàyyi xel.
Dañ ko dul bàyyi xel kay.
Maanaam léeg-léeg nit jëf ba noppi nga ne ko yow ni nga muusee. Wala nga ne nit yow vrai kaña nga.
Waaw, kaña de.
Wala nga ne vélo golo, vrai golo nga. Léegi langage boobu nag nga xam ne ci ay jëfi doomi aadama lay feeñ. Ci wetu rabam lay feeñ, wetu rabam.
Dëgg la.
Léegi nag wetu rab googu golo lañ ci gën a jege bind. Maanaam loolu nag moo mënta dugg ci bopp gaa yi, te pourtant de gaynde ak golo en passant par muus ak kaña, lépp nit ñi dañ koy jiiñ nit selon ni muy agiré wala ni muy réfléchir ci benn situation.
Du ci dugg moom. Waaw, mën nañ ci dara, demal.
Déedéet, yow doxala rek, gars yi mën nañ comprendre. Boo paree ñoom dinañ xam lu tax ñu nekk ay golo wala ay kaña. Yow kay yow.
Man kay dama xam ne moom yaa njortu naa ne bu fekkee ne da nga bëgg a ñëw nga ne leen yéen mën ngeen a nekk ay kaña.
Quand il tend vers l'âme angélique wala mu évoluer ba gën ci suufe, bu boobaa it dana am ci groupe boo xam ne ñoom lay gën a jege ci wàllu comportement. Mais nag bu dee ci wàllu bind, ma gène yi ñu amee ak yu golo yi ñoo gën a jege yow ci biir groupe yi. Maanaam ñooñu
Exactement.
Mais pour nga expliquer ko nit ñi des fois pour
Loolu fan nga teg li nga wax?
Dëmm ceddo gi.
Ah, loolu xam na ko de moom mii. Man dama tiit si ceddo.
C'est que loolu man damay déglu rek, bu nit ñi dee waxtaan dama leen di déglu rek.
Non, mën na déglu moom, wax dëgg mën na déglu, parce que ni xam nit ki fi muy waxee dafa am solo te ñu bari duñ déglu quoi, dañuy jàkkaarloo ak nit ki rek. Moom di ko bàyyi mu daanal rek ñu jël, waaye di déglu nit ki daf si am solo.
Xam nga ki nga xam day xaar nga daaneel mu tontu la, kooku daanaka du la déglu, jarta waxtaanal.
Jarta waxtaanal de, lu ma sa déglu.
Yow te waxtaanu logique dafa am njariñ quoi, moo tax man buy wax du muy wax.
Dafa yéeme.
Dama noppee forox rek, damay dégg rek.
Ah, li nga wax sànq si ñeneen ñi, ñenn ñi dañ leen wax da ngay da ngaa nduru kaña, ñenn ñi ñu leen wax da ngay yor jikkoy xooba lan, jikkoy golo, jikkoy lu ne. Yow it ah nangu rek jikkoy muus, yow it jikkoy da ngaa forox, da ngaa dëmme, da dañ koy wax tamit de, boobu tamit bul ko jigéen ne.
Te maa forox rek te bañ a dëmmee.
Ah, forox tamit baaxut de.
Ñan ñooy wax? Nit ñooy wax wala golo yi ñooy wax?
Yaay tàng.
Arama daw sax man.
Nee naa la fii golo contre nit nekk fi, golo contre golo moo nekk.
Non, golo golo toogal golo Toogal golo nag yow it.
Golo golo un.
Pourtant nag xoolal sama mbar bu ñu xoolee profil yi nekk ci kaw, yaa ngi logique yéen gën a.
Non.
Nan de. Ousmane Moussel bi nga daan duro golo.
Ider tooñ nga ma. Ider tooñ nga ma. Ni nga def photo ku sell ki tooñ na ma. Ba pare bi xam noo ko def nii, man kii rek ay feeñ.
Allo.
Pourtant billahi daa nduroo affaire yooyu, vidéo yi ba photo yi ba dañoo nduroo nag de.
Non, nuroo wuñ de. Non, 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 c'est pas vrai, nuroo wuñ.
Sérieux, alu da lay jël ci léegi, alu dugut sax si yooyu ne la loo wax.
Tit tit biga biga.
Ah, boobu gars yi dañ ko see yokk Bingo ak Binga.
Ma léegi Bingo Binga laa wax, comme boo dee Assane ak Ousseynou, ñun loolu ay tur la. Kan mooy Assane, kan mooy Ousseynou? Léegi wala Bingo Binga rek.
Topp si Jomaay kay, loolu moom wax dëgg, ku si gis sa bopp yaa si gis sa bopp.
Nee na topp si Jomaay bàyyi li ngay def, di topp si Jomaay bàyyi li ngay def.
Jomaay deful dara.
Ma Sénégal barka xa ñooy naqur si àdduna bi. Abdou Karim ñu naan maa Sonko di laa ko tee di ko xool.
Non, boobu laa
Ma tourné ko xool ko nii, ma duppi ko xool ko nii, ma jaaxal nag xool ko nii, ma jël ko nii xool ko nii, daal bàyyi ko.
Ba ko waxut bàyyi ko de, ba ko.
Non, Abdou Karim.
Abdou Karim.
Abdou rek.
Gën a waaye
Non, mais fan yii il est bon de, à la base moom c'était pas bon, mais fan yii moom man moom.
Kooku ñu ngi koy dàq rek, groupe bu mu dem ñu dàq ko. Léegi waa APR kàjj nañ ko de. Xam nga ne waa APR def nañ conférence de presse ba kàjj ko.
Mais moom daa mel nitu dëgg la quoi. Moom daal moom du nekk si pouvoir pour jibu dara, moom tey moom daal day kaas rek. Mu ne askan
Intérêt rek lay wër, nga naan la intérêt rek lay wër, xam nga ci ñoom.
Waaw, mais bu fekkee intérêt lay wër, ñëw pouvoir moo gën a yomb.
Ñëw pouvoir
Mënut a nekk moom peut-être.
Intérêt, mais moom musul ànd ak nguur, musul jéem a ànd ak nguur, moom daa lay fal ba pare foo
Da nga yaakaar ne ñun dañoo ñëw pour def ay complaisance ak ay neexal. Abdou Karim xam na ni amul compétence pour mën a am poste wala.
Waaye ma ne Baara Ndiaye fi mu nekk député, Abdou Karim mën na faa nekk député kat. Baara Ndiaye, Abdou Karim ko raw.
Cheikh Bara nag day def ay analyse, day xool.
Analyse yi lan? Analyse yëpp Pastef lay àndal.
Yow Yow Cheikh Bara Cheikh Bara di représenté waa axlu daara bu baax a baax, di def ay pan analyse.
Wax dëgg moom Non, man nangul naa.
Ban daara?
Wax dëgg.
Ban daara?
Moom intérêt lay xool, mais il est bon de. Ah, man bokk ni ma ko gisee, li ma koy topp bariwut wax dëgg, mais li ma ko déglu jot a déglu.
Mais yéen ngi préparé le huit, góor logique.
Bu baax a baax.
Waa logique, yéen logique, yéen logique yaa góor gi maam tey du ngeen tëb saa ngeen di xalaat àjjana ak safara.
Dañuy toog di xalaat ay aljana ak sawara.
Non, man parce que li ma jaaxal maam mooy yéefar bu leen ko waxee te ngeen commencé de bëgg a mer. Te yéen fekk àjja yéen gëmu leen ne àjjana ak safara lu ngeen si ragal.
Ragaluma ko de.
Wala am lu ngeen di sóoraale.
Man de ragaluma ko. Tey it waaw.
Daa mel
Loolu bëggoon naa ko laaj sax Xaadim sànq, Yàlla dafa wax ci biir Alxuraan ne mooy ki mujj noo.
Moo njëkk moo mujj, moo njëkk moo mujj, moo nëbb moo feeñ.
Man damaa leer
Kon aljana day jeex quoi, mujj mooy lan?
Non, Yàlla maanaam bu fi lépp jugee suñu borom rek moo fiy des. Après mu dekk ñëpp Léegi mun yóbbu.
Waaw, mais kon dafay jóge kon.
Non, xaar, aay mujj wàcc, aay alxuraan mujj wàcc laa wax.
Dafa mel Dafa mel ni dëppoowul, dëppoo ñëpp dëppoowuñ ci ay bi mujjee wàcc quoi. Ñii nee nañ bee la, ñii nee nañ bee la.
Ban aaya nga jàpp mujjee wàcc yow? Wattaqu.
Waaw, wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum.
Déet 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 déet.
Wattaqu yawman laa tajzi.
Wattaqu yawman laa tajzi. Turu jeew.
Laa tajzi nafsun.
Boobu loolu déet.
Ah, wattaqu yawman turja'una fiihi, wa d'accord. Wattaqu yawman turja'una fiihi ilallah. Waaw, boobu la.
Firi.
Dimbali ma boobu.
Digg Gis nga ba génne ci diine ji lépp ngay fàtte, nii la Yàlla rëccee par benn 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 sa leer gi jeex te ay alxuraan
Suma ilayya wala suma ilayna. Ah, suma tuwaffa kullu nafsin. Merci beaucoup Seydi Jaber.
Biril.
Suma tuwaffa kullu nafsin.
Kaa ngi yéeg.
La aay bi daw na yaram de góor gi ak logique.
Dawut sama yaram.
Waaw.
Góor gi de logique dégg la Yàlla wax si aay bi, xam nga même xam nga Yàlla wax si aay bi.
Waaw.
Lu mu ci wax?
Waaw, wax naa ko léegi.
Ah yaakaar naa ah yaakaar naa Baqara la nekk 200 la.
Suma Bépp Bakkan bu ci nekk Di nga faatu.
Baqara 200 la. 281 xaw ma.
C'est pas man nag jàpp ma kii.
Ragal leen, ragal leen, na ngeen ragal leen.
281 la Baqara, waaw.
Waaw, ko doy.
Waaw.
Laa ila xoola aay bi suñu borom wax, aay bi mujjee wàcc yee tët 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 tët. Góor gi logique te nga delloo ginnaaw góor gi te nga ragal.
Man daf maa leer du ma dem sawara man.
Ah, li yoon wi de, la ilaha illallah, aay bi daw yaram de.
Man de man
Mais safara de.
logique moom Logique jaaxal ma. Sama
Su daal safara fay leen ko yàgg, safara de tay la gën a tàgg. Te mat yàgg yàgg mat sa mat am mat ngeen di doon yéen lañ koy xàmmee de, bu fayee tam di ngeen ko taalaat de.
Man daal maa ngi ko qualité inna laaha fa'aalun limaa yurid.
Ah, baax na, ina laa yefal, waaye bul fàtte Yàlla yéefari safara leen jëmee de moom. Yàlla daal teel na leen a avertir moom sa Yaasin. Te ngaa del siwaat ginnaaw, te ngaa ñëwaat.
C'est ça le problème.
Alam ahdi yaa bani aadama laa ta'budu seytaan, Yàlla teeloon na leen ko wax de.
Mohamed, yow Mohamed, waa léegi dama yow boo duggee aljana, léegi dama lay laaj, boo duggee aljana, xam nga say copain lañ, yow, ñoom Ceddo, ñoom Irada, bu ngeen dajaloo ngeen waxtaan daan ni non, gars yi ñu nga sawara, il faut que ñu jëli leen quoi. Comme que boo nekkee aljana mën ngeen ñoo invité wala.
Yow xoolal, ah yow lii ngay wax ni xoolal am na ci alxuraan, sama jàpp saar bi, maanaam yéen bu ngeen nekkee safara, ñun ñu nekk àjjana, yéen da ngeen bëgg yéen da ngeen bëgg ñu dimbali leen, jox leen, may leen ak leer wala ñu leen àjjana. Xam nga ñu la leen tontu boobaa: delluwaat leen àdduna, ba ñuy jaamu Yàlla gisoon ngeen, ba ñuy sonn gisoon ngeen, ñu delluwaat àdduna ngeen def jaamu ñu ni ñu def ba am leer gi ak yii bi, dem leen àdduna ngeen
Mais xanaa aljana boo fa nekkee du loo bëgg rek mooy am wala.
Yàlla maanaam de Yàlla boobaa Yàlla li jublu ci lii mooy wan leen yéen ngeen am problème, parce que mu àdduna mu leen fa delluwaat. Ba ñuy jaamu Yàlla gisoon ngeen, ba ñuy sonn gisoon ngeen, ngeen lànk topp seen bakkan naan diine ji di logique nanguwu ko.
Waa léegi dama lay laaj.
Léegi logique nanguwu ko.
Waa léegi dama lay laaj.
Léegi booba bu boobaa ji tontu logique nanguwu ko.
Léegi dama lay laaj. Àjjana.
Logique moo nangu loolu.
Àjjana du loo bëgg moo fay am. Xanaa bu fekkee Ceddo mi woo na leen réunion yéen ñëpp, woo Irada, woo Cheikh Baye, woo Oustaz Mor Kébé, woo ñoom Moustapha, woo ñëpp, yaa ngi dégg, ñoom Ider, daan ni leen: ah yéen kat damaa bëgg ñu invité ñoom góor geek ñoom Logi pour ñu ñëw fii quoi, maanaam.
Waaw, lu bëgg mu fay am. Boobaa Léegi boobaa ñoom Iraada, ñoom Cheikh Baye daal moo xam ne tontu ma ne loolu ban ko sëñ Ceddo ma ko loolu mayewu ko, nanguwu ko.
D'accord, léegi Ceddo yaa ngi dégg, bu leen woo Mouhamed ci réunion bi.
Bàyyi Bàyyi léegi ngeen nekk safara rek, garaawul.
Ceddo, bu Mouhamed bokk ci réunion bi, léegi na nga woo ñoom Irada, ñoom
Non non, da ngeen ñuy yàqal, da ngeen damay bañ ngeen ñëw àjjana defa defawaat, parce que maam yi ma ngeen ñëw dugg biir safara, ñu indi leen àjjana ngeen sa Yàlla am na yéen wóorul. Waaye Yàlla ñu boole ñu ñëpp génn ñu nag.
dañoo bëgg Waa léegi dañoo bëgg nga invité ñu rek pour wax nañu waxoon nañ leen ko, dégg nga, maanaam yow invité ñu ñu dugg àjjana, nga ni waxoon nañ
Non, xoolal miir bi séparé àjjana safara, fa laay taxaw naa la logique góor gi sëti golo yi lu mu leen waxoon. Boobaa ngeen xam ma saay saay.
Xam nga logique.
Miss Roubé aussi bu leen ko boole ci réunion bi, Miss Roubé.
Xoolal si kaw miir bi laay xoolal logique, si kaw miir bi laay taxaw ak benn wóoraay ni naa la logique si ah foofu noonu am na wóoraay ni.
Déggal lii rek, déggal lii rek.
Léegi lii xam nga lan lay firnde logique ah.
Logique daa bëgg wóoraay ni di logique wóoraay di jaral na ko dugal ci diina ji kii.
Paradoxe omni nu mu tudd sax, omni bienveillance bi ñuy wax. Yàlla mën na lépp, Yàlla mën na lépp, te moom lu baax rek ko lu baax rek lay dox. Mën na lépp, xam na lépp. Kon xam na métit bi nekk si àdduna bi, nit ñi métit bi ñuy dund yëg na ko te defu si dara. Moo ne ñoom duñ nekkee aljana yëg nañ ne ay déglu rek, yëg nañ ne ñi ëpp ci nit ñi ña nga safara di lakk lakk wu méttee méttee méttee. Ñoom maa ne mosuñoo xelaat sax ne am na kenn kuy jéngu ne nañ fay safara, kenn du ko si def.
De duñ ko def parce que da leen waxoon ngeen lànk, da leen avertir ngeen lànk.
Yaa ngi gis.
Da leen wax ngeen lànk, maa ngi di leen avertir, maa ngi di leen avertir.
Waa léegi mu fay sawar. Léegi mu fay sawar, lu koy wàññi?
Du ko fay de.
Du ko wàññi dara, du ko yokk dara.
Du ko fay. Boobaa léegi, boobaa yéen da ngeen di gagné. Boobaa yéen da ngeen di gagné.
Soo fa naree dem dina metti ci man, te xam naa ne loolu Yàlla duma ko def.
Wallaay.
Yéen koy dem leen, dugg leen rek.
Léegi yow
Xam nga safara li ma si neex ceddo, safara li ma si neex mooy maa fi ne logique góor gi bu duggee dun dee dun dund. Su ma laa muutu fiihaa wala yaxyaa.
Ay chat la ñu nekk quoi.
Maanaam bu ngeen dee métti du ngeen ko yëg, moo tax du ngeen dee. Du may dégg gën di yuuxu rek. Du ngeen fa dund tamit, du dund du am njariñ. Bu ngeen maree naan seen dëtt yi, seen dëtt yi la ñuy tàngal ba muy tàng ngeen naan ko ak seen dereet yi. Seen dëtt yi la ñuy tàngal ba muy tàng jën ngeen koy naan.
Lu tax ñuy mare naan?
Su ngeen maree naan.
Gis naa keroog
Parce que du ma yee metti, du ma yee metti moo tax.
Ma yaakaar ne yaram yi mooy soxla.
Non, ceddo nga ne.
Maanaam yéen fi ne bu ngeen dee jéggi siraat, ngeen da ngeen di jéggi siraat si ngeen di daanoo fi ne.
Non, Mohamed mi da Mohamed a tax dégguñu.
Da nga soxor fi mu toll nii, mayel ceddo mu wax. Soxor nga lool néeg bi nga doon.
Ma ne ko yow bëgg naa nga gisaat sa yaay te sa yaay nga àjjana, kon yow doo dem safara, loolu du la arrangé.
Non, du ma arrangé, moom très sérieusement.
Loolu du baax, il faut que tu revoies ta mère.
Kon moo tax di nga woote réunion bi.
Doo demee góor gi xaaral tuuti, daa am lu mu lay wan.
Te gisuma la, damay taxaw jéngu. Góor gi wàcc na, daa mel ni de damay taxaw jéngu ne leen logi moom dimbali leen ma ci rek, damay intercéder en ta faveur. Njuga Kebe dafa am benn jarbaatam bu ko mas a seeti ànd ak xaritam. Bi mu ñëwee nuyu ko ne ko nijaay, kii sama xarit la. Njuga ne ko daal di nuyu xaritam bi ne ko am nga kër? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon seen ànd du dëgg. Est-ce que dégg nga li ma wax, logi?
Est-ce que mën nga reprendre?
Jarbaatu Njuga Kebe moo dem seeti nijaayam ànd ak xaritam.
Waaw.
Bu ñu àggee mu nuyoole ko ak nijaayam ne ko kii sama xarit la. Mu tourné ne waa ji est-ce que am nga kër? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon seen ànd du dëgg. Maanaam yow munoon nekk milliardaire am xarit mu pauvre.
Ah.
Seen ànd du dëgg.
Waaw.
Au moins quoi.
dafa jox tort Milliardaire bi quoi.
Jarbaat bi la jox toor, moo ko ne yéen seen ànd du dëgg.
Exact.
Waaw, foofu moo tax Yàlla du fecc kóllëre kenn kenn de. Ëllëg ñi nga xam ne dañoo àndoon fii te muy dëgg, dana am foo xam buñ fa tolloo Yàlla dina laaj kenn ku ne ndax gis nga say wëllëre. Dañ fay toll de.
D'accord.
Buñ fa tolloo nag, koo xam ne sa wëllëre la te muy dëgg, di nga ko gis.
D'accord, même bu voilà léegi nag foofu xam nga nag foofu laa doon waxe nag, koo xam ne sa wëllëre te muy dëgg dëgg dëgg, yow nga texe. Moom mu dem sawara, yow naka ngay dundee sa aljana? Est-ce que dina neex? Parce que sa xel du jug ci moom.
Il y a peu de chance mu nekk loo xam ne mën naa nekk. Bu boobaa mooy yow fàttaliku woo ko à aucun moment ba ngeen àgg ci mu jeex tàkk, waaye fu ci sa xel demee ci moom ca barab ba ñuy laajte wëllëree di nga ko gis bu dee dëgg ci yow, te bu dee dëgg da ngeen ànd fa ngeen jëm. Sëriñ bi nag maa ngi leen di seereel benn affaire moom, Yàlla sëñ bi yërmandeem ëpp na li nit ñi di xalaat de, ndax bu fekkee jëf kese la, jëf kepp kepp kepp, amul kenn kuy mucc kon lu dul yërmande Yàlla, kenn du jàll. Te yërmande Yàlla dafa yaatu lool lool lool. Am na ñoo xam ne
Moo ceddo ceddo ceddo, bàyyi logique mii ngay bàyyi logique mii ngay defal.
Déedéet, waxuma logique, waxuma pour logique de, waxuma pour logique de. Am na ñoo xam ne ci tooxi doon
Ma ne jëf ci jëf jëfi la ñuy dugg aljana.
Yàlla suturaal leen fii te da leen di suturaal fañ jëm, maanaam lañ doon def ci safaan sax kenn du ko du xam.
Yàlla mi leen ko suturaa leen fii mooy
Loolu jullit, loolu lii ngay wax ne jullit yi ko moom de. Jullit yi nekkoon fi nekk ay ba xaw a kàccoore, ñoom la Yàlla suturaal fii, suturaal leen fële. Mais yéefar Yàlla du leen suturaal de.
Mohamed, looy def nii?
Li ma la xëy dañ moo nekk Yàlla waat ne dina feesal safara te waat na feesal. Yàlla ne yéefar da leen di lakk. Jullit yi lay suturaal de. Yéefar yi moom lakk képp la seq ak ñoom.
Yàlla dina lakk ay jullit.
Waaw, Baax na.
Yàlla du lakk kenn.
Jullit déet, Yàlla moom yéefar lay lakk.
Ak i jullit.
Jullit yi moom Yàlla dina leen, yonent Yàlla Muhammad moom day rambu jullit yi.
Ay jullit danañ tàbbi safara de, mënoo wax ba ay jullit.
Buñ fa tàbb, dañ fay jaar képp ñu fóot seeni bàkkaar, te julliti band yi képp ñu fóot seeni bàkkaar ñu ñëwaat aljana. Mais yéefar yi moom, yéefar yi moom xaalidiina fiihaa, fa la ñuy sax.
Waa sa waay lan ngay wax ni ñi ñuy ràmm ëllëg mooy ñan?
ñii Li Yàlla julliti la ñuy ràmb. Julliti amul, bu la laajee moyenne 10 nga am note 4 wala 3, ñooñu la ñuy ràmb. Yéefar dañoo amul moyenne, ñoom dañu faa indiwul dara, ñooñu kenn du leen ràmb.
Mohamed.
Waaw, baax na ban dem.
Am na ñoo xam
Rajaawul dama ne sa sëriñ bu mag ba, Sëriñ Tuubaa, moo ne rajaawul jannati bi laa taaxati bi sunnatul maayi xuruyati. Yaakaar dugg aljana te nungu woo jaamu Yàlla, mooy ñu ñoom logique lànk. Mu ne jaamu Yàlla bi nga teg ko sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne perte nga. Mu ne àjjana benn buur la am te ku ko jaamul doo fa dugg, te ñoom logique jaamuñu, kon du dugg. Du ngeen dugg de. Lii Sëñ Tuubaa wax ni moom la Alxuraan wax, du ngeen dugg. Bu ngeen dugg de, wóor na Yàlla. Billaay billaay, bu ngeen duggee sa bunt balaa taxaw ne Iblis ak Firawna di leen baal, dig leen baal ñu dugg ñoom.
Mohamed, alam a'had ilaykum ya bani aadama an laa ta'budu shaytaana innahu lakum
Du ngeen dugg de.
Wa an i'buduni hada
Haasi jahannamu lati, xoolal Yàlla la si tegoon. Yàlla ne bu la jàpp daal haasi jahannamu lati mu nga xam noonu.
Kuntum tu'adun.
Safara si ngeen doon weddi mu ngi nii.
Islawha al-yawma bima kuntum takfurun.
Waaye yéen du ngeen dugg de.
Al-yawma naxtimu ala
Yi kay. Innal abraar la fii naim, ñun la. Ñun waa côté droite bi. Ak fu neex fa rek. Wa innal fujjaar, bandi yi ñoom logique la fiy jaxim, safara rek. Yàlla nee na ñoom Mohamed ak ñoom Ceddo ak ñoom Crypto ak ñoom Seydi Jabel, ñoom Moustapha, Oustaz Omar, Ider, Irada.
Waa léegi dama lay laaj, taxawal. Léegi Mohamed, ramm am na wala amul? Ramm am na wala amul?
Ak kay.
Jullit dina ramu jullit. Jullit moo di ramu yéefar.
Jullit luñ ciy ramm doy? Ab jullit luñ ciy ramm? Jullit kay mooy ko taxe ba pare luñ ciy ramm.
Waaw, mais jullit ba amul moyen mooy jullit ba amul moyen. Par exemple ñu dem ba yomal xiyaam.
Ah Mohamed,
man maa ameel
Am ku manqué fukki dërëm ah.
Maa ameel àq Irada kii Jabel, Seydi Jabel. Jabel manqué aw yiw, war a dem safara. Yàlla day jël sama yiw man day jox Jabel, jox Jabel ba àq ji mat. Man su ma matalul war na dem safara, man mii la ñuy ràmm. Man jullit bi nga xam ne samay jëf dañ ko joxe wala ma ñëw amuma moyen, man la beneen jullit bu am ngërëmu Yàlla, Seydina Ousmane wala Aboubacar wala Sëñ Tuubaa wala Seydi Hadji Malick wala Ceddo ñëw ràmm ma.
Lii moom affaire
Waaye yéefari moom lenn képp la Yàlla seq ak ñoom, lenn képp la Yàlla seq ak ñoom.
Lu ma xam ci ràmm mooy koo xam ne safara yey na ko ba noppi, maanaam moom.
Sëñ Ceddo.
Waaw, mooy loolu, jullit lay doon.
Inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun wa ida marru bihim yataxaamazuun wa ida nqalabu ila ahlihim inqalabu fakiin wa ida rawhum qaalu inna haulaai la daalluun wa ma ursilu alayhim xaafidin falyawma alladina amanu min alkuffaari yadxakuun.
Wax leen lu leen neex.
Ala
Logi moom langaamu naa ci moom, sëñ bi. Logi moom dama cee langaamu. Léegi wax leen lu leen neex.
Yéen daal, yéen de maa leen di njëkk a dugg sax, fa laay taxaw na ku ñëw ma la jàpp naka ma maan moomoo yéen fukki ci bunt bi, xam naa ne ngeen jaaxle moom.
Dégg nga li la misru be wax, nee na bal.
Moom soxla na mais kooku daa témoigné mais
Maanaam sëñ bi, xeeti logique yi ñooy dem ba yamal xam taxaw ci buntu bi maajaal yow si.
Hal suyibal kufaaru, waaw, àggaleel aaya bi, hal suyibal kufaaru.
Maa kaanu.
Waaw góor waay, hal suyibal kufaaru maa kaanu yafaaluun, àggale ko, waaw góor.
Ma ne bàyyi logique ñi, lii mooy musulman yi simple yi dañoo soxor. Man du ma musulman simple.
Dañoo siis, ñii dañoo siis.
Ah Ceddo, yow xoolal lu Depuis
Xoolal. beneen inna lazina laa yu idéer, yow mi mokkal Alxuraan, inna lazina laa yu'minuuna bil aaxirati boobu noonu.
Inna alladina.
Laa yuminuuna bil aaxirati ziyaada
Man ndekete panel bi ay jullit yu soxor dong dong fi
Gis nga de gis nga de Ceddo ak ñoo soxor.
lahum a'maaluhum falahum laa yahmaun ulaika allazina
Tey nag tey nag jommi naa nag. Yow logique.
Lahum suul azab.
Na sa xel dal de, mënaluñ la dara.
Wa fil aaxirati
Te man fu ma
Ah ma xam loolu.
Wa hum fil aaxirati hum xaasirun.
toll danaa dem lijjanti ba xam foo toll.
Maanaam ñii àllaaxira dañuy torox, dañuy perte.
Bàyyi leen foofu rek.
Bu ngeen mënee fexe ba fexe, bu ngeen mënee fexe ba Yàlla du lakk ba xam yéen a fi man.
Non
Billah, Yàlla dina leen lakk. Yéen fexe ba Yàlla du leen lakk rek.
Inna alladina laa yuminuuna bil axirati zayyana lahum
Ma ne
Waaw, léegi li may laaj, léegi li may laaj Mohamed, li may laaj léegi jour boobu, est-ce que Yàlla dinañu may maanaam ñu mën a di discuter ak moom, di échanger, mu ñuy poser question, ñu nit ñu koy poser ay question quoi, maanaam mu nekk discussion sincère.
Yaa non, Yàlla du Jour boobu noonu Yàlla nee na yéen seen du ngeen poser question.
Alam ahad ilaykum ya bani aadama.
Yéen su ngeen gisee da ngeen texe, yéen bu ngeen gisee Yàlla da ngeen texe.
Seen làmmañ, seen cër yi Seen cër yi mooy wax, maanaam seen cër, yéen seen cër yi mooy wax. Maanaam xam problème bi mooy lan? Dossier day wàcc, kenn ku ne sa dossier day wàcc, jóge ci di ñëw, ku jëlee sa loxo di
Waaw d'accord, mais suñu dossier mën nañu bindal loo xam ne demul noonu, ay erreur.
Waaw.
Léegi nag ñu ne ko
Waaw, erreur bu ngeen ko naree wax nag boobaa. Seen lam seen
Solo boobu avocat.
Seen loxo yi ak seen tànke mooy wax boobaa, mooy seede li ngeen defoon. Bi de barke bu dee ceddo nga yaakaar na billaay Yàlla boole. Ceddo de bu wóor la ceddo bu wóor la Yàlla mer mer ga muy mer bis penc bis boo dof dof di ànd ak logique baax na, Yàlla na leen boole yéen ñaar.
Yow damay ragal nag yow ma yafirul Déet Mohamed Mohamed loolu damay ragal mu xëy ne bëri naan ana ceddo, fekk ceddo.
Da ko du gis de, xoolal.
Yow ma
Am na fa ko Yàlla am na fa ko Yàlla waxee si su ma juul si Yaasin la de. Xaaral.
Man yow ma yow ma yafirul mar'u
Waa kay wamtaazul yawma ayyuhal mujrimiin.
Ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani aadama
Ya xoolal, dañ doon daw bëgg a jaxasoo ak ñun de pour rëmbaloo ci groupe bi. Yàlla de wamtaazul yawma mujrimiin, waxal bandi ñu naan ko arrêté bandi yi sep daa ñuy séparé.
Yow kay yemal ci al yawma naxtimu
Daraay ceddo ji, daraay ceddo ji bu ma xasee ba ni ci
Mohamed.
Loolu laay damay ragal
sëñ bi ñoom Israfil ak ñoom Mikaayil ak kenn mënut a fexe ba tàqali ma ak ceddo.
ngay wër ceddo ceddo
Jàmm rek ngay am.
Ya
Ñii dañu soxor waaye dara lañ la mënul.
Yàllaa xarañ li sëñ bi sëñ Tuubaa daan wax naan Yàlla mën naa xarañ ba duñu gisee. Waaw, baax na.
Baax na, bu ma xasee ba ni niip ci daraay ceddo ji damay tàqale moom de.
Waaye li ma si jaaxal foofu daa amul dara, li ma si jaaxal ba foofu daa amul dara.
Maanaam logique man sama Problème du nga jàpp na ci dara ji de, waaye ndax ñaareel gis ceddo.
Tànk bi laay jàpp kon ci tànk bi.
Nafsi nafsi.
Léegi sëñ Jabel, sëñ Jabel, sëñ Jabel, waxtaan mooy indi waxtaan. Léegi doomu aadama bi nga xam ne moom bi mu juddoo moom indaalewul ñaari loxo yi, indaalewul ñaari loxo, indaalewul ñaari tànk. Te Yàlla ne al yawma naxtimu ala afwaahihim wa nukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Loolu Loolu moom nu muy demee noonu?
Ah waaw.
La ilaha yow daal xam naa ne.
Ah.
Kooku Yàlla dina ko saxal ay loxo ëllëg yawmal xiyaam. Boobu doomu aadama Yàlla doo ko laaj dara.
Waaw góor waay, yaay sama bay sama alim bi, macha Allah. Wala léppay mat, yow man xiyam léppay mat. Waaw góor waay, gis nga piège bi.
Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi addala a'malahum. Xoolal ñi duñ jëf Yàlla, duñ jëf Yàlla ak neen la koy def. Wallazina amanu wa amilu salihat, ah ñoo ngi waay. Xoolal Yàlla ni mu koy waxee ak ñun sax dafa neex. Ni waxee ak ñun, ni waxee
maanaam Cheikh Baye, waaw kañ Cheikh Baye ceddo daal, Cheikh Baye ceddo daal laay wër. Ay ñoom Mohamed ak ay ñoom Ider mi, ay ñoom Jabel.
Cheikh Cheikh Baye mii ngay wër de àll yow man xam yonent bi lay wër wala Baye Niass, ceddo mi Sëñ Tuubaa lay wëri.
Non, Ider sax baax na.
Yow ñii ngay wër ñoom dañuy wër am ñi ñuy wëri.
Ah ñoom laay topp, dama leen topp rek ak
Yàlla moo dul na ñun dañu bokk yéen aw yoon.
Mbir ma raw de.
Logique ñii bu leen faale de.
Non, bàyyi
Wax naa li may wax ba noppi.
Mais ana nga commencé topp gi fii daal, maanaam toppee leen fii d'abord. Lu tax moo leen a toppee fii d'abord?
Yéen logique nii di dund nekk ci panel bi di wax ak yéen, di waxtaan ak yéen ci Yàlla bi.
Kañ Cheikh Baye Cheikh Baye defalaat, Cheikh Baye defal na ma promesse, Ceddo defal na ma promesse, mais sama jaan wàcc na.
Waaw, wax dëgg Yàlla te logique ak ruuxam rotagut. Ngeen bëgg ko def
Mais mais fi mu toll nii lan moo nekk sa diggante, lan moo nekk sa diggante ak
Mais logique, est-ce que gëm na ruux? Logique, est-ce que gëm na ruux?
Gëm na ruux logique lu baax lépp gëm na ko. Day seet boppam rek di seet boromam. Dina
Logique da nga gëm ne am.
Mais sëñ Ceddo, logique mi alxuraan ju leer nañ lay wax moom, lu dox digganteem ak tuub man moo ma jaaxal man.
Waaye ku leen wax ne yéefar la.
Logique wax.
Laaj naa ko sànq tontu, laaj naa ko sànq tontu.
Am gëm ko am.
Inna allazina kafaru sawaa'un alayhim am lam tunzirhum
Laaj naa ko sànq.
Yéen Mohamed mi du ngeen ko wàccee parce que wàccee leen
wala qulubihim wala sam'ihim wala absaarihim.
Logique damaa dégg wala dégg na ma.
Walahum ñoom logique azabun alim, am na mbugal bu màgg a màgg.
Intéressé na ma trop de boobu laaj ma laaj. Xëy na dama dégg yooyu noonu logique.
Mohamed, fi nga taxaw baax na de.
Lox yow kii.
Logique.
Waaw.
Da ngaa gëm sol kii, da ngaa gëm am.
Non.
Ok.
Mais ñoom ceddo dinañ ma ci kii quoi.
Ah, yéen temps yi dafa man da ngay sama question yëpp dañ koy dawal, da ngeen jaaxle ne question bu ma laajee ak saafa ci topp sëñ bi saaf ki nag xanaa du mënu ma ko dëkk du ma ultimate nag.
Tontu naa la de wala tontoo ma la.
Mohamed.
Non, dama am impression que ne des fois tontu yi may jot maanaam ci préparation.
kii lii Idée.
Mohamed Al Kabir laa wax, Mohamed, waaw.
Waaw.
Ma ni fi nga taxaw baax na laa wa iza qila lahum laa tufsidu fil ardi, foofu duggoon mooy ñoom la si ñii la Yàlla di waxal foofu.
Allahumma.
Explorer le temple immédiatement.
Mooy ñi nanguwul tuub rek topp naan Yàlla amut ak Yàlla am nag amut ak di topp di yàq ay Yàlla yi rek naan Yàlla day fees tanaaxu.
Panel bi nag tey neex na de, ndax yéefar naa du fi ñeex tey benn yoon.
Allahumma anta afini fi
Losi ñun ñoo ngi lay woo ci diine ji nga xam ne yow mokkal nga alxuraan ji, xam nga bu baax ni diine ji dëgg la, xam nga ko yow moom xam nga ko, ndax des fois nga wax ci ay nga wax ci ay Yàlla yi lu leer nañ te xam nga ni loolu waxu Yàlla la, du waxu nit. Bi ci des mooy dëgg moom bu fekkee am na ay yeneen yu bokkul jamono indee ndoo ko ñëpp bokk fuñ joxoñ, loolu mënta nekk ay fen.
Ider.
Logique.
La bayka.
Logique bi damay daam.
La bayka.
Losi nga fekk ci losi yaakaar naa moo gën a yomb nga ci lii ngay wax li nga xëcc ci.
Subhanallah, subhanallah, la hawla wala quwwata.
Waaw, mais inna lazina daa bari de. Mais ñoom
Sànq Ider dafa ne al yawma Man daa am lu ma lay laaj.
saar boo dugg di la fekk Yàlla. Inna lazina kafaru tughni anhum amwaaluhum wala awlaaduhum.
Comme yaa doon lëntal kat Tey xaaral ma.
Waaw, bismillah.
Ma laaj la sànq Ider.
Ne la si ne kafaru ñaata yoon nga ko gis? Kafaru ñaata yoon nga ko gis?
Léegi Juddoowul ak
Inna lazina kafaru gis mën naa ko wàññi. xanaa Seex Baay wax ñaata waaw.
Yaa ngi may dégg?
Jafoo doo wàññi de.
Maa ngi dégg wax.
Waaw, inna lazina kafaru bëriwul.
Ah non, yaa ayyuha lazina kafaru defe naa laa ko jowaat. Non, yaa ayyuha lazina kafaru laa ko jowaat.
Iraada.
Même inna lazina kafaru bari na de.
May ma laaj sama laaj bi waay. Léegi Mohamed, ki juddoowul ak tànk, juddoowul ak loxo, kooku bu yemoon xamee buñ ko montalee loxo, montal ko tànk, loxo bi yooyu ñu ko montel luñ koy laaj?
Loxo yi kenn du ko laaj ndax jëful bañ koy laaj. Dañ ko koy monteel ndax buy dugg àjjana day am yi loxo ami tànk, ndax àjjana loo neex képp nga fi am te kenn dugg àjjana du amoo tànk amoo loxo mu lay neex. Loxo jëfuloon bañ koy laaj.
Daana dem fenn ci sababu su boppam wala? Wuy ma, daana dem fenn ci sababu su boppam wala?
Suñu jëmm yu bon yi lañ fay dugal wala dañ ñuy changé?
Yomal xiyam non, ñun bu ñu déegu kaw sara buñ ci guuxee rek maam dañuy su lépp ay normalaat.
Mais jëmm yu ñu yor ni la ñuy yor.
Ah, jëm man a jëm jàpp naa ne Yàlla mën nañoo formé def ñu yeneen i jëmm.
Idaada.
Loolu moom mbirum kumpa la ndax yan jëmm la Yàlla dugal àjjana.
Waaw, amuti tànk, amuti loxo, moom daf ko judduwaale wul. Tànk ak loxo moom bokku ci ko Yàlla boole.
Daana dem fenn ci sababu boppam.
Ah, mën na, ah, comment xam nga ne kat mën naa am, mën na dem fenn, mën na ñëw.
Xam nga lu koy lan ngay njëkk a laaj?
Ah.
Bu duggee ci bàmmeel bañ ne ko iqra kitaabaka, lan la koy bindee?
Mais iqra boobu ci firiwul bindal de, iqra jàngal lay firi do, iqra kitaabaka, jàngal sa téere.
Wa ammaa man utiya kitaabahu. Waa léegi wa ammaa man utiya kitaabahu.
Loolu yawmal xiyaam dina fa am, moo tax ma yawmal xiyaam dina am loxo.
Daal pour mu bind.
Yawmal xiyaam dina fa am loxo moom.
Waa déet, mais xam nga fii daf ne al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna, daf ne wa tukallimuna aydihim, maanaam loxo yi lañuy, seen loxo yi lañuy wax ak seen
Non, loxo yi du ñëpp la seeni loxo wax. Ñi seeni loxo wax moo ñi nga xam ne dañoo bëgg a weddi.
Comme ñoom logique liñ bëgg naan Yàlla na bàyyi ma posé la question wala ñuy lànk, ñooñu la seeni loxo, ñooñu la seen cër yi wax liñ defoon. Mais su fekkee Yàlla dafa la suturaal, baal la la nga defoon, Yàlla sa cër du wax maa def nangam. Ki Yàlla baal ba effacé ko, ni mu sa cër du mu dellu si waat na maa defoon nangam, te Yàlla baal na ba effacé ko. Li musul am bàkkaar defuñu daal, seeni loxo la ñu wax naa maa jëloon nangam.
Kon yow xayam am na ñoo xam ne duñu jaar ci xisaab wala?
Sama classe gi duñ fa jaar bi.
Da ngay teggi, da ngay teggi xanaa.
Damay teggi kay. Nuñ may xisaabee pour lan? Teg ma ci penc mi di ma laaj loo xam ne sama yoon nekku ci.
Li ma xam daal kenn ku ne, li ma xam daal kenn ku ne moom di nga ñëw jàkkaarloo Yàlla meen yow képp moom ba yaakaar yow la Yàlla bind moom.
Bu paree li muy def daal lay ñëw def.
Aaya ba ci suratul Maryam maa ngi koy kii bi.
Wa kulluhum aati yawmal
In kullu man fi samaawaati wal ardi illaa aati Rahmaan. In kullu, kullu googu yow bokkoo ci ceddo wala?
Damay teggi laa la wax man, bu mu àttee ba moom 3 fan lay door a ñëw ne ma saa waa ji noo def, man ko sant, maa ngi lay sant bu baax. Mbir ya nu mujjee, ma ne ma nii de laa ko doxalee. Ma ne ko waaw góor, yow noo def noonu la. Ana logique? Mu ne ma ah, logique de bëggoon naa ko yóbbu sama rab, waaye damaa xam ne sa waay kon ma nga boo demee seet ko kon boo ma la ko tegal en attendant.
Sëñ Ceddo, xam nga sa teggi bi ban teggi
Non, sëñ Ceddo, sëñ Ceddo nag baal ma, fi nga kii ci wax ji fenn képp la. Ana logique.
Fi ma daanele.
Logique de nga fi mu ne logique de nga fee di douter ba léegi ba xam fii yomal xiyaam.
Billaay mën na ko de, toog fa di dute di logique.
Bu boobaa maa koy dibil sama bopp ba mu yeewu ma door.
Ceddo, dégg ma sa teggi gi
Waa kay mami, waa kay xaaral. Wa man yakfur bi ayati llahi inna Allaha sari'ul xam jël see.
Mohamed moom tey daa tey moom Tey moom daa
Waa mami, dégg naa si golo yi ngeen jóge. Mami, sa mbokk yi yéefa nee si golo yi, siti golo yi ngeen, si golo yi ngeen jóge mami. D'accord nga mami? Mami yow si golo yi nga bokk mami. Logique góor gi wax ñeneen yéen yéefar si golo yi mooy seen maam. Waaye ndeysaan maami ñoom góor. Waaleykum salaam.
Baal leen ma tuuti, ma laaj, ma jox majalicien benn question bu ñuy fanaanee tey. Alors maa ngi nuyu jullit ñekk yéefar yi ñu xamul ñëpp ak ñi ut langaamu logique Ibn Osiris, maa ngi lay màggal bu baax. Léegi question bi, majalicien yi ngeen xalaat fii ba ngeen Delloo ziar sang bi, na ngay def?
maa ngi lay jaar. Waaw, maa ngi sant lépp nécessaire bu baax a baax.
Alhamdulilah, Yàlla la leer nécessaire am mu yaaram. Léegi comment ça s'appelle, yéen majalicien yi da ngeen ñuy wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg leen bu baax li may wax nii nag, lu ma ñor la te ngeen xalaat balaa ngeen may toll. Da ngeen di wax ne yonent Yàlla Muhammad, bés bi Seydina Omar radiallahu anhu tuubee, moom moo matal jullit ñi 40e personne. Léegi ñu ànd ak moom ak Seydina Hamza, ñu génn dem ci Kaaba bi pour julli ji foofu, ba yéefar yi di tiit naan kii xanaa du Omar ibn Khattab. Léegi à l'autre côté da ngeen ñoo waxoon ne jamono jooju noonu Jérusalem lañ doon jublu di julli, parce que bi ñuy ëlbati xibla bi mu ngi amee Medinatul Munawwar. Léegi lan lañ doon defee ci Kaaba gi foofu moment boobu noonu? Wala dañuy dem ba ci biir Kaaba gi ba pare taxaw foofu, wala ci wetu Kaaba gi ba pare taxaw foofu, ëlbati ko jublu Jérusalem, wala dañ daan jublu ci Kaaba gi di julli moment boobu? Jërë ngeen jëf.
Cheikh Baye, dégguma laaj bi, doo ko répétaat, micro iraada bi moo doon suus.
Ah di yaa ngi may dégg léegi bu baax?
Xam nga luñ fa doon defee ah.
Maa lay dégg bu baax.
Voilà, léegi dama ni dañ ñoo nettali ne Seydina Omar bés ba mu tuubee moom moo matal jullit ñi 40. Léegi dafa ànd ak yonent bi ak jullit ñi, ñu génn dem ci Kaaba gi pour julli ji foofu. Waxuma ci jamono jooju julli bañ waroon na julli, ndax julli farata la ak julli naafila la. Loolu mooy question. Question bi mooy jamono jooju da ngeen ñoo wax ne Baytul Maqdis lañ daan jublu bu ñuy julli, parce que ëlbati xibla gi mu ngi amee Madinatu Munawwar. Léegi lan lañ doon def ci Kaaba gi foofu kon ba bu ñuy julli di jublu ci Kaaba gi? Beneen bi mooy mën ngeen ko cee laafaale, da ngeen ñoo nettali ci siira ngeen ne Abu Jahlin dafa mës a fekk yonent bi muy julli ci Kaaba gi, ñu sotti ko sibretu jële bi. Yonent bi lu mu daan jullee ci Kaaba gi bu fekkee jamono jooju Baytul Maqdis moo nekkoon xibla bi, parce que boobu digal guñ ko mu ëlbati xibla bi? Jërë ngeen jëf.
Ah, lii de man su ma ko tontu day gaaw a jeex moom. Iraada.
Da ngeen tontu wala ma tontu? Ceddo, da ngeen di ñëw.
Ma lantali Baye Cheikh Baye, xam nga lantali Cheikh Baye laa ko war a wax, man moom diglu la ci féete.
Mais booba sa farata la julli gi ñu julli ñeent julli googu ne su néew nekkul da daan ñaan rek di sëgg di sujjóot di ñaan.
Waxuma nombre julli gi de, jubluwaay jublu ba mu julli laa wax.
Waaw, mais daan booba daan sëgg si boo dee boo Abu Jahl daan sëgg si kaaba gi di sujjóotal suñu borom rek, ndax xamoon na ne moom kaaba gi maam Ibrahima ak Ismaël ñoo ko fa defoon. Mi maa muy xool jëmmi kaaba gi nga xam ne Yàlla lañ ko tabaxal, mi sujjóotal foofu suñu borom. Julli googu la fa daan sujjóot la daan def, mais bokkut ak julli gi ñu xam. Boobu moom ton ko yoon la. Boo ma doon Xataab bi tamit gaa yi wax ne julli la rek ak naan Bilaal nodd ba fa sa baat yem, te après Fathu Makka la Bilaal yéeg di nodd, loolu wérul.
Est-ce que xam nga ne li ngay wax nii yëpp, il faut nga indi ci dalil soo pare?
Amul, man leen dama yëg di wax moom si kaw la li sama ki may wax moom, ki may wax moom de message bi day ñëw direct si man moom.
Lettre nécessaire mooy wax ak yow. Lettre nécessaire mooy wax ak yow. Logique dégg nga Mouhamed nee na moom day yëg di wax. Baax na, après majalicien ngeen xalaat ci fii ak guddi gi ñuy jeex, incha Allah.
Irada Moustapha.
Heureusement man du ma majalicien. Du ma majalicien, donc question pour majalicien yi la. Heureusement du ma
Non, bu Seydina Omar moom wérul, boobu moom wérul. Bi naan dañ ko Bilaal nodd ba sa baat yem, loolu moom wérul. Te ba ñu génnee sax ñoom ba demee sa kaaba gi julli wuñ fa, dañoo génn képp pour kiyal l'islam, yokk kii l'islam, wane ne l'islam daal mooy dëgg. Seydina Omar ak Hamza kenn ku ne jiite benn groupe ci li gaa yi wax sàppe yi bi ñu dox di dem. Obito noonu la ne Obito, n'est-ce pas, wala?
Noonu la ci lan?
Noonu la ci lan? Déggoo de Cheikh Baye laaj doo tontu.
Non, jotuma woon dégg ba muy wax, maa ngi doon yéeg.
Moustapha Kamal Jabel logique Ceddo Irada Ider.
Naam.
Question Cheikh Baye xanaa déggu leen ko.
Loolu majalicien yi la ko laaj, mais li ma ci mën a tontu mooy xam bi Omar Toubé moom dañoon def woon provocation rek pour yëgal leen ne temps yi am nañ fit quoi, am nañ gaynde gu bees ku dugg suñu biir. Loolu laa tontu Mohamed.
Ah, dañu defar dañu provoqué daal.
Waaw, pour wan leen ne am nañ gaynde gu bees léegi am nañ fit. Hal lima yadun hal hadiisul junuud Firawna wa Samuud bal lillazina kafaru. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil kullamaa uqidu naaran kana Allahu qawiyyan aziizan. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu minaz zaalimiin. Fi
Ceddo day ñaan wala day jàng xasaay?
Te daal alxuraan day jàng, may xanaa day nafar fàtte ci micro. Subhanallah. Waaw, question Cheikh Baye boo leen ci bopp.
Nee na kon changé leen si ah gars yi kat nee na man maa tontu, ñu si des yëpp dañoo noppi.
De moom kay bu ñu ko nar a changé di ko sànni noonu, xanaa kay dañuy yëg baax ñu ko kay, waaye man de damaa for ci histoire, loolu moo tax.
Bon, seen histoire bi moom, seen histoire balaa Bilaal noonu dafa sa baat yam moom, loolu moom boobu moom boobu ba ngeen teg ko moom.
Maanaam Mohamed, su ma la waxee ci histoire li ma teg ci sama panneau quarantaine gi, maanaam la ma fa teg. Ah, ak bëri. Loo xam ne nii maanaam dama ko teg ne mode quarantaine, xam nga ni ñu koy waxee, mode quarantaine laa ko kii laa kii rek laay activé rek teg ko fa bàyyi noonu. Xam naa looloo tax ma ñuul ci histoire.
Cheikh Baye li mu laaj majalicien yi la ko laaj, mais xam naa ni moom. Démb laaj na fi laaj boo xam ne
Majalicien nga kat, majalicien nga kat, bul daw tey jii, man ñu ma doon majalicien, mais yow majalicien nga.
Démb laaj na fi laaj boo xam ne kat ba léegi ñu ne amuñu réponse.
Waaye bul génn ci majalicien yi laa wax, ci nga bokk. Ah, mu bëgg a daw res.
Man non, man kay bokk ma ci majalicien yi, majalicien yi kay.
Ah, saa jël doo majalicien.
Ñoom Cheikh Jabel ñooñu ak ñoom Diouf, ñoom daal xam naa ni ak ñoom Oustaz Moler.
Ah, Majalicien yaa ngi fi waaj ñàkk bayre de.
Man li ma fàttee laaj Mohamed sax, man Mohamed alkaati dafa ñëwatul ci groupe bi wala?
Alkaati yenn saa mi, mais réseau bi moom day am daa xaw am problème fan yii nag moom.
Man de alkaati gëj na ñoo am wax de, yaakaar naa man ak moom un jour de gis naa mu bind ma ci commentaire ma léegi da ngaa bari wax xaw ma. Xam na yaakaar naa depuis que Ultimate doon ma kii ca panelam baag léegi de, yaakaar naa wax amatuñ conversation ma moom. Waaye man maa dajeetu moom, dajeetu maa moom ci panel bi daal, damaa xam ba xam daa raar noonu wala la qu'est-ce que.
Man daa ko
Daa xaw a raar nag, dafa ma ne ni mu fi daan ñëwee daa ma ne dafa xaw a wàññeeku, xam naa day jàpp wala dara sûrement.
Cheikh Baye de xam naa ne bu yéegul moom question bi moom bu fekkee waxu ci lu kii moom xam naa ne gars yi duñ ko ci wax dara moom.
Question bi li ma tontu doyu leen.
Am na ay amirul
Maam question bi da ngay tontu, waaye tontu bi doyut moo tax da ngay tontu ba pare, mais da ngay indi dalil.
Cheikh Baye, am na ay amirul muminin yoo buñ ko jàppoon nii, Cheikh Baye bu daje woon ak ay Yazid yi, ay Muawiya ak yooyu, dana neex trop.
Ah, topp di ñu napp de moom baaxul, ñu napp de moom ñi noggatu de.
Man de jàppoon naa ne imaam suñu imaam majaalisien yi fii mooy sëñ idée rek jabel, waaye dafa man daal démb bi ngeen fi toogee ci guddi laaj man laa ni ñuy def daa xam nga Mohamed dégg nga leen ah, déggoon nga leen de.
Kañ la?
Maanaam am na heure boo xam ne
Maa ngi leen wax naan la jabel yaa idée naa leen booleeg Mohamed suba bu subaa ne leen suñu ustaas yi nekk de bañ fi nekk di waxtaan ay naxaw ak yooyu. Ak kii sarfa kii xaw ma kii.
Dégguma.
Ma ne démb maa ngi doon wax Mohamed naa leen boole bu subaa ak Mohamed yow ak Ider na leen suñu ustaas yi fii lañ nekk di waxtaanee naxu sëñ bi man ne ay sixième.
Oustaz Jabel Oustaz Jabel borom xam-xam la de.
Ku nekk sixième
Yow sëñ Ira la.
Waxuma du borom xam-xam kay, man kay li ma wax mooy bañ fi nekkee di waxtaan naxu man ay ñu nekk ay sixième sëñ bi di ñu fontoo.
Oustaz Jabel borom xam-xam la de, macha Allah. Tarkal.
Ak yow moom tamit li may wax ci nga bokk di ba cee génn.
De man kay man moom ndongo daara la, waaye Oustaz Jabel moom borom xam-xam la moom bu wér sax. Am na xam-xam de moom Diouf moom day jàngale.
Kuy Diouf? Ah, Diouf waaw.
Diouf waaw, Diouf mooy ki indi woon sànq ci bëccëg débat wu.
Der ba ma tey
Ma ma malakat aymaanukum boobu noonu mu indi woon.
Bu ma tey la ma ne bu ma tey la ma tey la.
Ma malakat aymaanukum.
Waaw, mais aljana bu ñu fa duggee kenn ku ne sam néeg ngay doon wala ñuy bokk néeg?
Waa. Lu ñu nekk àjjana
Yow àjjana ngay wax ci néeg, àjjana kenn ku nekk kër ga nga fay am toll na ni àdduna bi nga naan néeg.
Ndaw ndaw kër yi Ndaw kër yi bari.
Adduna bi ñun dañoo bokk dañoo. Mais nag àdduna bi nag taxaw xawut rëy.
ku nekk Waa léegi sa 70 femmes yi ngay am léegi, xanaa da nga am 70 kër di aaye fii di aaye fee.
Non.
Nu muy demee?
Mohamed.
Kan moo ko limité 110?
Xuuru ani xuuru ani nga xanaa man 70 laa Cheikh Baye ba xam.
Mohamed, xaaral tuuti ci xooru xëy bi nañu jënd bu njëkk bi ba pare.
Limité àjjana kay limite kay àjjana kay amul limite.
Mohamed. Mohamed, nañu wax ci bu njëkk bi, kër gi toll ne àdduna, nañu wax foofu ba pare. Maanaam kër gi nga fay am day toll ne àdduna, sëñ Ider. Loolu nga yaakaar?
Parce Kër ga day toll ni àdduna, waaw, du am jamukaay.
Loolu nga gëm? Mais ba tey teewul yow da ngay continuer toll nii nga toll nii wala?
Non, jëmm ji nga toll nii.
Waaw.
Ah non, jëmm ji nga toll nii, jëmm ji.
Ider.
Léegi boo waree boo seet.
Ider, na nga def?
Ah.
Na nga def, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ider, àjjana fan la nekk?
Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Àjjana day, ah man de xaw ma fu mu ne, wax dëgg Yàlla. Loolu de laaj nga ko koo xamul moom.
Defal leen ko 60 000.
Ëpp naa wax. Bu ma defal 60 000 Mohamed.
60 000 ni gaa yi ragale yan mu diis la xam naa ne.
Mohamed, bu ma defal 60 000.
Defal leen 60 000, waxtu la la defal waxtu.
Àjjana daal ñu ngi njortu ni ma nga ca juróom-ñaari asamaan yi ca kaw a kaw a kaw a kaw fa la àjjana ne, ñun daal loolu lañ ci njort.
Déet, yéen ñoo xam ne bu ñuy àtte suuf la ñuy àtte, après ñu dox kenn ko jëm fa ñuy àtte suuf su weex taal, amul benn montagne yi bëgg ñu yéeg si kaw léegi dañu di sa kaw.
En tout cas àjjana newul ci suuf moom, àjjana newul ci suuf de.
Wala si kaw daa am suuf.
Léegi.
Maanaam bu gaa yi dekkee, ñu suul, bu ñu dekkee dañuy naaw wala fusée la ñuy jël wala lu ñuy jël pour dem ci asamaanu juróom-ñaar foofu ñu dem àjjana foofu?
Foofu la kéemtaan suñu borom nag, foofu ki suñu borom, maanaam loolu dara tëwu ko ci. Maanaam comme fii ni ngay toogee ba si yàgg fii nii, Iran daal di envoyé benn missile boo xam ne 5 minutes
Xaaral, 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 jàpp ci rek Yàlla, bul ma wax inna Allaha ala kulli shay'in qadir, loolu du tontu bi. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir moom teguñu.
Waaw, moom laa lay misaalal nii, moom laa lay misaalal. Dama ni comme adduna bii nga xamante ni man su ma soo yow Cheikh Baye boo nekkee Amérique, man su ma nekkee fii nii, su ma numéro, su ma composé sa numéro du def 5 secondes ak si ci yow nga ni ma allo, man la allo. Loolu.
Mais loolu xam nga, loolu xam nga, xam nañ li ko waral te mën nañ koo wax. Léegi lii nii, kii dee Chine, kii dee Nouvelle-Zélande, kii dee Venezuela, kii dee Argentine, kii ñu suul ko Sénégal, kii ñu suul ko Afrique du Sud, kii ñu suul ko Norvège. Léegi nga ne asamaanu juróom-ñaar la ñuy dem. Asamaanu juróom-ñaar, fusée yi gën a gaaw sax, waxuma la asamaanu juróom-ñaar, mais planète Mars rek dañuy def ay weer weer ci yoon bi. Léegi bu ñu deewee ba war a dekki, lan moo leen di yóbbu ñoom ñëpp ñu dajaloo ji asamaanu juróom-ñaar? Te buñ fàtte ne ci seen téere yi, yéen majalisiens yi, am ngeen ay textes yu wax ne yowmal qiyaam Jérusalem lay xewee, mooy ci Baytul Maqdis, foofu la àtte bi di amee. Bul fàtte loolu, nga yóbbaale ko.
Am na téere yu ko wax loolu noonu.
Seen téere majalisiens yi wax nañ ko.
Ah, en tout cas daal ay minute la daal moom diggante fi yow fa ñuy at fa ñuy dem moom ca àjjana ja moom ci biir asamaan yi, juróom-ñaari asamaan yi ca kaw, foofu lañ jëm daal moom loolu moom.
Kon yow da ngaa jàpp ne Yàlla ci kaw la, kon yow da ngaa jàpp ne Yàlla ci kaw la nekk, moo tax ñu koy fekk ji foofu pour mu àtte ñu wala?
Non, waxuma Yàlla foofu la nekk de, dama ni foofu la àjjana, foofu la àjjana ji fu ñun foofu lañ jëm ñun.
Ah, mais kon àjjana fu ñu nekk foofu la Yàlla nekk, ci loolu ngeen wax wala? Yàlla fan la nekk, ci safara wala ci fan?
Safara.
Dégg nga lay laaj.
Yàlla.
Bu fekkee léegi xaaral, bu fekkee aljana foofu la nekk te nee nga mbindee fi foofu la jëm, léegi safara moom fan la nekk? Ñu nekk safara ñoom fan la ñuy jëm ñoom? Ban direction la ñuy jëm?
Non, safara moom xawma fu mu nekk moom.
Ñu war a dem safara ñoom fu ban direction la ñuy jëm?
Ñoom yasaar lañ jëm moom, ñun yamin lañ jëm, mais ñoom yasaar lañ jëm, waaye nag ñoom seen.
Waaw, xam nga yamin ak yasaar moom ute naa kaw ak suuf. Yamin ak yasaar mooy ndeyjoor ak càmmoñ, kii dem Chine, kii dem Amérique.
Waaw, bu ñu demee ba ca kaw, bu ñu demee ba ca kaw, ñaari yooyu ñoo fay am, ñaari voies yooyu ñoo fay am.
Kon safara tamit ci kaw la nekk.
Parce que xam nga problème bi mooy suuf si nii day dem yoonam.
Kon safara tamit ci kaw la nekkoon.
Waaw, ci kaw la nekk, waaw.
Ah ok, léegi ci kaw, xam nga, est-ce que xam nga ne boo demee ba foofu amatul penku ak soo ak bët gànnaar ak bët saalum, parce que foofu existé wul foofu. Donc ay yasaar ak ay chimal ak yooyu amu fa ak ay yemin.
Non, su boobaa Non, yasaar ak simal am na fa, maam la fa amul.
Amu fa.
Ah, am kay.
Amu fa, bu dee ci kaw bii la moom, bu dee espace bii la amu fa.
Non, yasaar ak simal, xam nga taxawaay doomu aadama fu mu mën a nekk rek, yasaar ak simal day existé ci moom.
Kon doomi aadama yi ñoo dem foofu.
Ah, doomu aadama yi.
Doomi aadama yi ñooy dem ci kaw.
Doomu aadama yi dañuy dem ci kaw parce que Yàlla ni mu ko misaal nii, buñ leen di lakk, buñ leen di lakk, dañ leen di def
Doomi aadama yi ñooy dem ci kaw.
Ah.
Doomi aadama yi ñooy dem ci kaw.
Waaw, ñi war a dem àjjana.
Ñoom ñooy dem ci kaw.
Ak ñi war a dem safara, waaw, ñi jaar yasaar, ñi jaar simal, ñi jaar
Léegi ñu war a dem laaraaf, ñoom fan la ñuy jëm?
Laaraf, ah non, laaraaf moom wutalu ma ko wut, laaraaf moom gisuma layam moom.
D'accord.
Laaraaf.
Léegi safara ci kaw la nekkee, mais ci kaw bi dafa féetee côté yasaar. Yasaar pour ñu ko mooy côté gauche.
Waaw, yasaar, waaw.
Léegi côté gauche bi ban côté la féetee noonu? Wetu planète Mars la wala wetu planète Vénus wala wetu Mercure? Ci ban côté la, wala dafa xaw a jege jant bi tuuti noonu?
Man nag ba Cheikh Baye, man loolu xaw ma ko de.
Ah d'accord, waaw na Mohamed continue ak moom tuuti parce que.
En fait, bëggoon naa tontu ci loolu noonu ah.
Man de li mu waxaloon boppam laa bëggoon nga wax ci ak moom, sëñ Cheikh Baye, ba xam ileer li nga xam ne moo ko waxal boppam daal, pas liñ ko laaj ci àjjana, maanaam suñu kër gi war a toll na àdduna bi fii.
Donc mais Cheikh Baye, en fait affaire kii bi nu mu tudd sax, su àdduna par exemple àdduna su tukkee, ndax bon asamaan, ndax àjjana ci kaw la nekk wala ci suuf? Pour man su àdduna tukkee, est-ce que dina amati suuf? Je pense que on sera à l'apesanteur, ah, du amati kaw, du amati suuf.
Waaw, loolu laa wax.
Est-ce que mun nañ localiser si kaw wala suuf?
Mohamed Kamal, Ider waxoo woon loolu kat. Mohamed Kamal, baal ma tuuti. Ider, gis nga. Ider, amal suñu kersa tuuti nag.
Non, wax naa suuf si day dem.
Non, Ider, xaaral, Ider, xaaral, te Ider, xaaral, amal suñu kersa tuuti. Yow yaa fi wax léegi yasaar ak chimal, ma ne la foofu amul yasaar, amul chimal, amul kaw, amul suuf, nga ne ma déedéet am na fa.
Léegi Mohamed Kamal ñëw dëggal bi ma wax nga naan ko loolu laa wax.
Non, foofu ca kaw laa wax, ca kaw. Maanaam àjjana ci kaw.
Maanaam xaaral, mbokk yi, yéen ñi doon déglu, dégg ngeen li Ider wax ak li ma waxoon ak li Mohamed Kamal wax. Ider, amal suñu kersa tuuti suñu Mohamed Kamal.
Léegi Cheikh Baye, Cheikh Baye, àjjana ci ginnaaw juróom-ñaareelu asamaan si, foofu laa wax. Foofu nga ma wax ni ma yow amul simal ak yasaar, amul simal ak yasaar. Man la nit ki, doomu aadama bi, heure bu taxawee rek yasaar ak simal day taxaw, day exister ci moom. Doomu aadama bi heure bu taxawee loolu day exister ci moom.
Déedéet, d'accord ma loolu de.
Ah kay, doomu aadama heure bu taxawee rek yasaar ak simal day exister ci moom, parce que ndox loxo ndeyjoor faaw da nga koy xam, loxo càmmoñ da nga koy xam. Yasaar ak simal day exister ci sa cër.
Xam nga li ngay wax ni ban résultat lay am. Mohamed Kamal, Mohamed Kamal, Mohamed Kamal, baal ma tuuti.
Wa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi.
xam nga li nga wax Ider, xaaral, xam nga li ngay wax ni ban résultat lay am? Maanaam mooy ne kon aljanna am na wet gu mu féetee doomi aadama bi, safara am na wet gu mu koy féetee, kon Yàlla tamit am na wet gu muy féetee. Léegi du moment nga ne Yàlla am na wet gu muy féetee, maanaam sa wax ji loolu dafa bokk ci nataay ji mi am, mooy ne wutal nga Yàlla barab bu spécifique bu bokkut ak beneen barab, maanaam wutal nga ko barab walis barab. Léegi du moment que nga utal aljanna benn barab yow par rapport ak yow, mooy ne kon wax ji nga wax sànq ne kenn ku nekk këram dafay toll ni àdduna dàqu na, parce que yow déjà àdduna bi ni mu toll nii, yow mënoo fee xam sa yasaar ak sa chimal, parce que àdduna bi daf la englobé. Continue, moo tax ma naan leen di leen xalaat balaa ngeen di wax.
Xam nga Cheikh Baye, xaaral balaa waa ji di wax. Man li may wax foofu mooy, xam nga Yàlla bu waxee ni wa xuuri xiinin ka amsaal lu'lu'il maknuun jazaan bimaa kaanu ya'maluun laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala ta'thiim illa qiilan salaaman salaaman wa ashaabul yamiini ma ashaabul yamiin.
Loolu Yàlla wax ko, Alxuraan moo ko wax.
Ah, loolu du waxu Yàlla.
Alxuraan moo ko wax, neel Alxuraan moo ko wax.
Waaw, Alxuraan laa jàng nii de.
Waaw, Alxuraan moo ko wax, mais bul wax ne Yàlla moo ko wax. Da nga gis Yàlla bu mu koy wax.
Laay yaa ngi may saaf de fi mu toll nii moom. Man moom, man Cheikh Baye nag, man mënu maa wax ak borom xam-xam de. Man joxal gaay yi. Saaf national nga ma bëgg a defal nii, waaye xam naa ni joxal gaay yi.
Alors donc lu ma bëggoon wax foofu mooy maanaam bon, àdduna bi su xasee ba tukki, parce que tey nit su demee ba am di wax naan kaw wala suuf, day fekk moom mu nekk ci benn référence quoi. Maanaam tey nekk nga ci kaw suuf si, peut-être si ngay considérer que li la tiim loolay kaw, la nekk sa suufu tànk yi loolu mooy suuf. Mais dès lors que ñu supposé que ni àdduna bu tukki mooy suuf du amati, donc foofu dañuy mel ni ku nekk, en fait duñ amati attraction terrestre quoi. Donc ce qui signifie que du amati suuf, du amati kaw. Dañuy mel ni comme par exemple benn télescope boo xam ne il n'est plus soumis à la, dañ ma muté ou pas? Ok, daf day mel ni comme genre, bon, quand tu sors de l'espace, maanaam ci enveloppe terrestre bi, gis ngeen les astronautes dañuy flotter quoi. Donc foofu ñoom ils sont à l'apesanteur, donc ils ne sont plus soumis à l'attraction terrestre. Donc foofu ñoom amatuñ gauche, amatuñ droite, amatuñ kaw, amatuñ suuf. Donc pour man tamit àdduna su tukkee tamit noonu lay demee. Leen tamit am na leen lu ma déggoon mooy est-ce que Yàlla ci àjjana la nekk? Pour man Yàlla, attribut Yàlla yi dépendre ci situation àdduna bu tukki wala tukkiwul. Donc tey suñ nangoo ne Yàlla c'est l'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient, donc attribut am yooyu noonu dépendrul dara ci àdduna bu tukki wala tukkiwul. Donc tey Yàlla boobu noonu ñuy wax, xëy na ñi muy neexal ci jëmmam ji àjjana la leen di fekk, mais tamit ci côté tamit le fait que moom mooy atte, bon, moom mooy mbugal. Donc tamit ñooñu tamit suñ demee al safara tamit dinañ ko fa fekk. Donc Yàlla dina nekk safara, dina nekk àjjana, dina nekk fépp, parce que attribut Yàlla yi gëw moom mu nekk luy change quoi. Bon, loolu laa amoon ci, voilà lu ma bëgg a tontu ci loolu.
Je sais pas nag si c'est la question ou pas, mais je l'ai pris de court, donc
Loolu laa ci bëggoon aborder.
Yow de au moins waxu nit nga wax, yow waxoo waxu majalicien. Jaajëf Moustapha Kemal. Xaw ma Kemal Atatürk la nag, xaw ma Kemal beneen la, waaye daal wax nga waxu nit daal. Majalicien yi dañuy wax ay waxu nit, dañuy tiit di wax rek.
Donc gars yi jërëjëf la de. Dañuy dañuy tax dañuy taxalee nii rek.
Ah mais ay Yàlla ci Yàlla ci kaw la nekk, aljana ci kaw la nekk. Xaw ma kan moo leen wax ne aljana ci kaw la nekk.
Et aussi tamit, bon, am na sànq lu ma déggoon tamit, Cheikh Baye, bon, nga ne tu as par exemple Nit ku deewee Sénégal, keneen ki Los Angeles, je sais pas fan la ñuy dajee quoi. Ndax bon, si tu fekkee mën nga répéter la question ou bien sa argumentaire bi foofu.
Xam nga majalisiens yi ñoom dañoo dem ñu bindal leen ci seen téere yi kane leen baytul yowmal xiyaam Jérusalem lay amee, foofu la Yàlla di dajale jaam yi, mooy baytul maqdis, moom la ñuy wax nu mu tuddati, ardul mahshar, maanaam ñëpp foofu la ñuy dajee ji ci seen texte yooyu ñuy wax ci wàllu eschatologie. Je dis bien majalisiens yi nag, ñoom lañu bindal loolu ci seen téere yi. Léegi ñoom ñooy ëlbatiku naan la affaire bi ci kaw lay amee. Léegi daal bool ma laaj leen, ku dee ku ñu suul Chine ak ku ñu suul Venezuela ak ku ñu suul Afrique du Sud ak Sénégal ak Norvège ak Russie, ñoom ñëpp fan la ñuy dajee?
Waaw, mais man même foofu noonu wàllum suul bi sax dama ci am bon lu ma ci bëgg a wax quoi, parce que tey pour man jour bu ñuy, bon, à supposer que ñooñu lu ñu wax dëgg la, à supposer, boobu ma ko nag vraiment, à supposer que foofu leen war a daje, lan mooy daje foofu? Est-ce que c'est le corps matière ou bien c'est l'esprit ou c'est quoi? Parce que pour man nit ñi suul leen
ñoom dañoo wax ne ñoom dañoo wax ne jëmm yeeg ruux yëpp fay dajee, parce que buñ lay firil ala ya banaana dañ ne ñëpp ay jóg xusaatan ruwaatan dem dajee ji foofu noonu. Ba am na sax ñuy extrapoler ci ñoom naan la dañuy nekk ay waxambaane ak ñi naan xaw ma dañuy bejjaaw ak xam nga rek gars yi quand ils sont à roue libre dañuy seen cerveau c'est très fertile.
Bon, en tout cas man moom boobu moom je partage pas ça avec eux quoi, parce que tey pour man dès lors que ni ñu suul nit ki même bon ñeneen ñuy wax sax que ni peut-être say jëf yu baax dinañ la fa fekk leeral la, comme si da ngay toog di naan caayin foofu en attendant àdduna bi tukki. Man gawma loolu, parce que déjà nit ki déjà suñ ko suulee physique, lu ñu xam ñun si wàllum physique, nit ki suñ ko suulee ak man lu ma gis ñuy suulee nit.
Moussa Kamara, ba balaa may fàttali, en parlant de ça, xam nga ñoom dañ lay wax ne boo suulee nit bu dee.
Même yow soo defee lu baax sax mun naa mos si mandat yi, kon ñooñu tamit peut-être suñ dajee koo xam ne ubbil nañ ko fenêtre àjjana, xëy na mu seddal tuuti safara si.
Ah, kon de logique yow mu dénkaane bis buñ koy denc moom na dem xool fi ñu denc taalibe yi Murid Sadiq ñu denc ko foofu.
Ah waaw, ci cer ceddo moom xam naa moom ku dend ak moom ay bernal moom du la sonal wala dina la sonal boobu. Bon, en tout cas c'est ça quoi. Man moom yooyu gëwuma ko quoi, yi ñuy wax ay da ngay toog ak si biir bàmmeel moom, pour man non. Pour man nit ki suñ ko suulee moom le corps devient matière, donc matière moom voilà de microbe bi dana ko lekk. Donc pour man lépp luy dajee ci Yàlla nekkul yaramu nit ki quoi.